Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil iman, mustamiuna alkiram, maali ulama, ashaab saada, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen baluwaq, di leen balaq, di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru. Dellu si waat na ak yéen ci seen émission bi ñu tuddee jaar-jaar yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, te ngeen ci ànd ak seen mbokk Alhaaji Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi doole ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala, yàlla na doole faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jégale bàkkaar yi. Yàlla nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yàlla na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit yàlla na nu am Yàlla. Yàlla nu Yàlla gën a sàmmal boppam, yàlla nu Yàlla gën a aaral boppam, yàlla nu Yàlla gën a téel ñu boppam, yokk jàmm ci réew mi, yokk dal, yokk juboo, te sàmmal na sunu kilifay diine yi, ndax ñooy sunu gàllaaj. Kilifa gàllaaj la ci kër, waaye kilifa gàllaaj la ci réew. Sunu réew mi kat, li tax mu man réew yu bari, danoo am ñu nu amul. Ndax pétrole da yàggu fee feeñ, gaz it yàggu fee feeñ, waaye ñi fi feeñ te gën gaz, gën pétrole, mooy sunu wàll yi nga xam ni ñoo fi nekk, dañu defar ci zahir ak dañu defar ci baatin, bàyyi fi seeni njaboot, Yàlla boole noog ñoom, ñu leen di fréquenter, di leen déglu, ñu nuy wax luy fees dell suñu xol, dinu bëmax jëmañ ca Yàlla. Loolee day gàllaaj gu rëy rëy la. Moo tax yeneen réew yi amul ñooñu lay yëkkati seen dënn, ñun yëkkatiwul suñu dënn. Daawu ko bokk, daawu ko woon def. Lay daan tax yet génn mbaa jaasi génn mbaram mbaa fetal tàkk, loolu moom yëkkatiwul suñuy dënn ba tax sax yet di génn, aw xeer sax du jóg. Ndax li mag ñi jiitu ci ñun def ko ci ñun, middum àddina mi ak poñexetu àddina bi lan nu bañaloon, ndax xeex dong la nu yóbbee ak xuloog bañante gu dul jeex. Moo tax mu ne ñun ñu rek jëm leen te Yàlla. Loola nag il faut noo am bëtub gis ko ak basiira gu toll nu xool loola, te bàyyi lii nu seytaane yi wan muy àdduna, middum àddina bii. Dara lu alal ji bari bari bari, li nga ci am du dara lu may li nga ci lekk ak li nga ci sol ak li nga ci fi nga ci tëdd. Jeex na, li des yëpp da ngay dee bàyyi ko fi. Kon jarul xeex, jarul xuloo, na leen dem ca Yàlla te déglu suñu kilifa yi leen nuy wax. Yàlla na leen fi Yàlla ba yàggal, Yàlla na leen fi Yàlla yàggal, Yàlla na leen fi Yàlla yàggal. Bég nañu lool, jërë ngeen jëf. Mbokk yi, àjjuma jële nu génn, ñu ngi woon ak yéen ci maam Xaadimu Rasuul, ci téereem bii ñuy wax Muwaahibu Naafi. Toppoon ngeen ci nag ba ci fa zaaka yuhda wa zaaka yuhda lahu yurda zabi shaqaay. Ñu war a déparé nag haadin mujiiri, haadin mujiiri, nuurun muniiri, xaysun bashiri li zihtidaayi amin nasiri dain basiri laysun nasiru li zihtidaayi mushkin li shakik mushkin li shalik bisrun li baakin musxin li haakin wazini daa'i munjin li salik munjin li naasik jalil hawalik an zittiqaayi qunmun faqiro jabrun kasiro siitun xaqiro Baaqin waqaa'i wa huwa aljaliyu wa huwa alxafiyu wa huwa najiyu lizil baqaa'i. Yal na ko Yàlla fayal. Waaw, ku def la nga man sa jaan wàcc. Neex na ca man de. Yàlla na neex ca ka mu jëm, neex boroom. Sëñ Tuubaa nee na haadin mujiiri, ki ma lay wax mooy jubal, mooy aar. Nuurun muniirin, ki may wax mooy leer gi, mooy leeral. Xaysun bashirun, am ceebolo mooy waral mbégte. Les ihtidaa yi, ñeel borom njub ya. Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Tuubaa ba léegi mi ci sangam bi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ Tuubaa nee na xaamin nasiir yi, yal na Yàlla aar julit yi, nasiirin te dimbali leen, daa in bashirin, mooy woote luy bégal jullit yi ci aljana. Laysun nazirun, gaynde la goo xamante ne nasirun buy xupp yéefar yi, li sihtidaa yi cey borom jalgati. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gaynde la te day xupp, bu dangañee rek yéefar yépp daw, ñi tëdd ni lasar, mbaa ñu doo bàyyi fa seeni jabar ak seeni doom ak seeni alal. Moo tax mu ne gaynde la gu dangañ, waaye ku mën a xupp la nag ci waaraate. Bu wax jotee rek, bu waxee ba nga déglu ko, nga xam ne kii li mu la wax doo ci teg dara. Mu ngoog. Waaye waaraate mooy ci li si ci daay te ñay jalgati, ña doon wutal Yàlla moroom ak di jéem a duut duutal nu ñu moomee àddina bi ci kaw yi nax ak wor, di laccatu ñi ñi leen noggatu, ñooy jalgatikat yi. Sëñ Tuubaa nee na mushkin li shaakin, mooy faj la ñuy jàmbat. Bishrun li baakin, mooy bégal ñey jooy. Musqin li haakin, moo mën a xeralu woote borom bi ba comprendre ko woote moo tax sunu borom a ko yónni. Wasi nidaayin, tey boroomuk woote. Mun jin li saalik, mooy xettali ki suubu ci diine ji. Mun jin li naasik, mooy xettali ki sax ci jaamu Yàlla. Jaari hawaalik, mooy bijji aajo ya. An zittiqaa yi, walif ay texee di. Xunmun faqiirun, xunmun am koom la. Faqiirun ca yi ca faqiir ya. Jabrun kasiirun, mooy jang la dammoon. Siitun xaqiirun, ab taar la ca ña ñaawoon. Fii sëriñ bi dafa wax ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mii may wax, moom mushkin li saakin la, moom day faj, maanaam moom njàmbat yi nga xamante ni moom lañ doon jàmbat, lu ci dugg ci noppam mu faj ko. Moo tax mu ne muskin li saakin, mooy faj lañ doon njàmbat. Bisrun li baakin, mooy bégal ñay jooy. Gis nga boroom kër buy njàmbat ci buur bu soxor, mbaa ñàkk am gëddaam ak libertéem, ak ñàkk am doole yi moom mbaa yilif, ba mu naan ko jooy ci xol yi bi Moustapha daan laata ñëw, looloo doon am béy ba mu ñor, nit ñëw ni teg naa ca loxo, mbaa nga tëdd ba guddi ñu ni ku fi fanaan jib jaam. Mushkin jooy yooyu li shaakin ñu doon ko jooy, Moustapha sallallahu alayhi wa sallam njàmbat yooyu moo ko faj, ndax moo fi jële léegi ku fii ko fanaan di jaam, indi ñu ci nite, dàq ñu ci njaay àll, kookoo fi jële loolu te mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bishrun li baakin, mooy bégal ña doon jooy.
Ñi doon jooy di ay baayoo te da bëggul ñu jàpp sa baay yeew, mbaa ñu jël sa yaay yóbbu, wala yow mi doom ñu xonc la yóbbu la penku, yóbbu say mbokk ñii fi nekk bët gànnaar, ñi nekk bët saalum, doo leen gisante ba ilaa yawmi diini. Rangooñi baadoolo yooyu daan tuuru, nee na Sëñ Tuubaa nee na ki ko fi jëlee mooy Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Musxin kooku boo ko xamul mooy ka mën a xeraw li xaakin ci wax yu wala wax boo xamante ni Jibril moo ko ñëw di ko wax, mu bàyyi ko suñu borom, mu mën a xerawlu ba mën a déglu ba xam message bi lan la, mu mën ko transmettre ci noppi nit ñi ba ñëpp mën koo dégg. Koo koy Moustapha. Wasiini daayin tey boroom ak woote nag bi ko Yàlla xamalee ba mu xam, mu sol ko ba mu solu par l'intermédiaire de Jibril, dafa am technique de communication bu mu wootente. Wax naa la ni à l'âge de 23 ans ci la woote, adduna bi yëpp wërngal këpp di wax ashhadu an laa ilaha illallah. Kon kay mun jin li saa mun jin li saalik mooy xettali ki sóobu ci yoonu diine, ndax ku dugg ci diine mucc nga. Inna diina indalaay islaam. Mu ne mun jin li naasik mooy xettali ki sax ci jaamu Yàlla bañ naan ko xanaa kii daa dof ak fu mu gis këpp këpp ju dul jeex ji, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy dëgëral yaakaaram ba su ca jógee bëgg caa dellu, su ca nekk du ca bëgg a jóg. Jaari xawaalik kooku mooy bijji aajo ya, aajo yépp lay faj. An si tiqaa yi walif texee di, ndax aajo yépp bu ko fajee te mooy faj nit ñi ba nit ñi wér, nee na jële na fekk texee di. Kon kay kooku xun mun faqirun am koom la ca ña yeyoo, ca ñi nga xamante ni dañ leen a xeeboon. Waaw, ñañu xeeboon ba ber leen nit ñi moom tekkiwuñu dara, ay faqiir lañu, ay ndóor lañu, deset lañuy lekk mbaa ñu leen di yónni lekk yenn yi sax jomb na leen, war ñu koo lekk. Nee na xun mun yonent Yàlla Muhammad sallam ba mu ñëwee la dagg yooyu buum, yemale ñëpp, ñëpp yem ci yàpp, ñem ci dessert, ñëpp yem ci solu ak saña moom saña yilif. Doctrine yi ko fi jiitu woon ci anarchie lañ doon dox, ñii ñooy continuer di am ba abadan, ñii dootuñu am, ñii nekki jaam ba abadan, ñii nekki sang, nekki buur, ni gong ci kaw nit ñi. Nee na bu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëwee, kooku moom xun mun faqiirun koom la ci faqiir ya. Mu ne jabrun kasirun mooy jàng li damoon ya fi yàqu woon yépp ba àdduna bi gor bëggatu fee dëkk. Nee na Moustapha sallallahu alayhi wasallam moo ko jubbanti. Nee na siitun xaqiirun ab taar la ca ña ko yeyoo. Waaw, maanaam ab taar la ca ña ñu xeeboon. Xeebaate amatul. Xam nga ku ñu xeeb toroxol la, ngay kilifa wextal ak bijaaw, nga sol ngemb nekk sa biir doom, ngeen di benn benn gëdd amuloo ko, am koo xamante ne moo la ëpp doole tiim la, su ñëwee xamul ne sa doom nga nekkal, xamul sa soxna nga nekkal, amuloo benn baat lu may moom lu mu bëgg ci yow ak sa yaay ak sa jabar ak sa doom, ci toroxal leen ak dellu leen ginnaaw. Loolu lay def te amuloo ci benn dérogation, amuloo benn kàddu. Nee na siitun xaqiirun ab taar la ca ñooña. Ba ñu ñëwee la Moustapha dagg yooyu ja yooyu jéng amatu fi. Baaqin wa qaa'in mu ngoog wékkuwaay la bu kawe te de kaaraange la. Wax wal jaliyu mooy ku màgg ka, waxal xafiyu mooy ku nëbbu ko. Sallallahu alayhi wa sallam. Cey Sëñ Tuubaa moo bëgg sangam bi ba yóbbaale ñu ci. Waxwan najiyu mooy deyaalekat ba, mooy deyaalekatu Yàlla ba. Wax wa Moustapha bi may wax, an najiyu mooy deyaalekatu Yàlla ba. Ku Yàlla li zil baqaayi, Yàlla mi fi dul jóg, Yàlla mi fi dul jóg, kii la doon waxal. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya, nee leen nit laa ne ni yéen, am tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, ban gémmiñ. Waaye li ma wuutale yéen nag mooy, li ma wuutale yéen kay mooy dañu may déey lu ñu leen dul déey.
Jibril moo fi ñëw ne sa borom nee na, te yéen amu leen loolu. Yàlla moom mooy kan? Mooy ki fi dul jóg, fekke lépp lu jiitu aadama ak ki fi mujj, lépp moo koy tënk. Ndax huwal awwalu, huwal aaxiru, huwal zaahiru, wal baatinu. Ñeent yi ku ko fekkewul rek mënuloo xam ko yàlla. Huwal awalu, yàlla mi fi jiitu. Moom mi fi jiitu, ku mu waxul li fi nekkoon mënoo koo xam. Huwal aaxiru, moo fi mujj. Ki fi mujj nag, bu fi mujjee doo fi mujj ak moom, li fi mujj mënoo koo xam. Huwal baatinu, mooy biir. Moom moo yor mbóot yi, mooy biir. Ki ne ci biir nag, boo duggul ci biir li ne ci biir, ki ci biir la ko mën a wax. Huwal zaahiru, waaw kañ, zaahira ngoog. Zaahir mooy lii nu bokk: julli juróom, woor weeru koor, dem màkk, jàpp ak laab, dundal sa njaboot, moytandiku jëw, wattandiku tooñ, di def lu baax ci jaami yàlla yi, da di ko jéem a wax, doon as góor, du nekk ko jullit, jàng alxuraan te di ko jàngalu, koo tane nga dimbali ko. Looloy zaahir, mooy li nu boole. Atte yaa ngi noonu. Leneen li ci des, boo ko ñamul bàyyi kook ñi ko ñam, boo ko xamul bàyyi kook ñi ko xam, bul ko di diingat bala nga cee yàqu. Ñeenti mbir la: awal ak zaahir ak baatin. Léegi ginnaaw bi ni fàng rek yow ci nga nekk bëgg atte ñépp ci lépp nag, tooñ mën na cee am. La ka la mu saf ko ka macca ka xam, waaye maccoo ko tamit baaxul wala neexul, bëgg koo atte ba bëgg koo bañ loo nit ñi, sibloo ko nit ñi nag, ci njuumte la. Mu ngoog. Sëñ Tuubaa neen lahul xitaabu, ñeel na ko samay wax, lahul jawaabu, ñeel na ko sama topp, sama tontu, lahu sawaabu, ñeel na ko sama njub, maaridaa yi, ànd ak ngërëm la, lahul buruuraa, ñeel na ko topp yàlla. Moom mii topp yàlla gu mag gi nga xamante ne moom la ko yàlla gërëme, moom dong moo topp yàlla, topp gu yàlla kontaan ba ni ko nag dinaa la reconnaître ba yowmal xiyaam, ku la reconnaîtreul duma la reconnaître. Ndax bi fi yàlla nekkee képp moom dong, dara newu fi, mbindeef amu fi, yàlla dong nekk fi. Yàlla xamal boppam ni ak nguur balaa neex ami jaam am ñu lay bakk bàkk ak di la tagg. Xabada xabdatan min nuurihi, la tibb ab tibb ab ngëpp ci leeram, ni ko kuuni Muhammadan, nekkal Muhammad. Mu ngoog. Moom la maam Alaaji Maalik di wax foo ca wa innahu is arada laahu nashatana abana min nuurihi nuura nabil alamin. Ma ñi kenn du ñooma. Kon nag jaamu googu mu ko jaamu, di ko jaamu, di ko jaamu, ba sunu borom ni ko nag kenn musuma jaamu li nga ma jaamu te kenn dootuma ko jaamu, dinaa la rafaatale mbindeef yoo xam ne ci yow laa koy binde, sante la ko. Kenn bala muy egsi ci man dafa jaar ci yow, ku jaarul ci yow du egsi ci man. Moo tax xéewal dëgg ngi ci jaar ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, wala doonab julit te nangu ni Moustapha yàlla ak yónni, nangu alquran tey jëfe. Boo ko defee rek leneen lu mu ci mën a doon. Sëñ Tuubaa nee na ndaw lu jàng alquran tey julli julli juróom, xaw ma mbonam te ku ko xam bul ma ko wax. Ndaw lu jàng alxuraan tey julli, xaw ma mbonam te bu ko xamul mbonam bu ma ko wax. Kon yi faa ngoog. Mu ni lahul buruura, ñeel na ko topp yàlla gu magga, lahul suruura, ñeel na ko mbégte ma, talqaahu xuuru, moom nag mooy dajek urul ay nii ëllëg, baadal qadaa yi, ginnaaw bu atte ba amee ba pare. Sëñ Tuubaa nee na bu ëllëgee yowmal qiyaam ba yàlla atte jaamam ñi ba ñuy dem fu ne dem, ku nekk fa nga yeyoo nga dem fa. Ñun jullit yi, bu nu yàlla fayee lu ñuy fay noonu ba nu war a dem àjjana, jigéenul uurul ay ni yi ñéppay ñëw ak malaaka yërmande yi. Moustapha sallallahu alayhi wasallam taxaw, ñu tëkkal, ñu rëkkal ko 70,000 junjung, junjung bu nekk bokkul ak moroomam galen, ñu rëkk fanfare bi, Ñu affecté ñu kenn ku ci nekk lay sa wàll ca urul ay niya ak sa affectation ca këru àjjana ya. Nee na moo tax mu ne talqaahu xoorul aynu, jigéenu urul ay niya daañu dajeeg moom ëllëg, mu def distribution bi baadal qadaa yi, ginnaaw àtte. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na: law qitaabi baadama taabi min kulli aabin mal madaa'i laka qawaariq min zil qalaa'iq laysa li saabi wala li jaa'i. Yeneen ko Yàlla fayal. Sëriñ Tuubaa nee na lëxoo xitaab yi, ñeel na ko samay wax ak samay jëf, baada mata bii, ginnaaw samay tuub, min kulli aabin, ci bépp ayib, maal madaa yi, ànd ak toroxlu, la ka xawaariq, ñeel na la ay kéemtaan, min sil xalaa'iq, yu géej mënuta duus, maanaam lu kéemtaan yi nga am, maanaam xar baax yi la Yàlla defal, maanaam xar baax yi nga am, min sil xalaa'iq, mu tukkee ci borom mbindeef yi. Nee na xar baax yooyu laysat li saabiq, nee na mosu koo jox benn mbindeef ci ñi la fi jiitu ci zaahir, wala li jaay yi, te du amati ci sunu kanam ba abadan. Li mu am ci xar baax ak kéemtaan, nee na mbindeef mosu ko am, te mbindeef dootu ko musa am ba abadan. Moo tax mu ne ko min hasiraafu, min hasiraafu, ci yow la ñuy dàqe shay'un yu aaqu, la ñu xam ni yu aaqu dees koo ragaloon. Waaw, ci yow la ñuy dàqe la nga xam ne dañ koo ragaloon. Am man yaxaafu, ak ñi nga xam ni yaxaafu dañoo ragaloon, yi ñu ragal ak ñi nga xam ne dañoo ragal, ci yow lañ koy dàqe. Baadal ti jaay yi, ginnaaw ba ñu wéeroo ci yow, am nañu liberté goo xam ni avant nga doon ñëw amuñu ko woon, waaye ci yow rek lañu mën a dàqe ya ñu ragal. Ñi ragal it ci yow lañu mën a fegoo ci ya ñu ragal, ginnaaw bu nu wéeroo ci yow nag. Ndax Moustapha mën na fee ñëw, nga gis ko, xam ko, toppoo ko, gëmoo ko, du la jariñ dara. Kañ mu ni xayrul baraaya, kookaay ngën ci mbindeef, zuttal balaaya, kooku moo dàq balaaya, moo fi jëlee ay balaa, lisil xataaya, ca borom bàkkaar ya, rumta najaa yi, yey sàkkoo aaru ca keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngoog gisal mu ne xayrul baraaya, Moustapha mooy ngën ji mbindeef, zutal balaaya, ñori nga mbalaan ya nga xam ne ni lisil xataaya, borom bàkkaar ya, rumtu najaa yi, ñoo doon sàkkoo keppaaroo ci yow. Borom bàkkaar yi doon sàkkoo keppaaru, maanaam keppaar yi gone du ngeen xam keppaar, borom bàkkaar yi doon sàkkoo làqu ci yow, ñooñu ginnaaw ba nga xamante ne nii làqu nañ sa ginnaaw, nee nañu am nañu kiilu, la ñu am mooy mucc nañu, aaru nañu ci daraja yonent bi sallallahu taala wa sallam. Moo tax Sëñ Tuubaa ni ko antal karimu, antal karimu, antal karimu, anal qadimu, Dahran udimu fika sanaayi rumtum tidaahi yuti falaha yakfi iftidaha malanayi. Ca laa ilaha illallah. Antal karimu. Oustaz Mohamed Ndiouk, Oustaz Mohamed Ndiouk nee na anta foo ko gis baatub arab ci anta mooy ki nga jàkkaar lool, moom nga naan anta. Kon Sëriñ Tuubaa jàkkaarloo nag Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam face à face ni ko anta yow alkarimu, yow yaay ku tedd ki, anal qadiimu, man maay sa liggéeyaa kon, yaay ku tedd ki nekk ci kër gi, yilif kër gi, kon man sa mbindaan laa. Ci baat bi nga xamante ne moom la gën a bëgg moom xaadimu rasul, ndax xadiim kuy liggéeyaa kon la, liggéeyal sab sang, liggéeyal sab sang, sàkku ngërëmam, sàkku barkeem. Mu jàkkaarloog moom ni ko jàkk baaram ni ko yow yaay ku tedd ki, anal xadiimu, man maay sa liggéeyaa kon, dëhëran udiimu, sama giirug dund ci lay sax, loolu ma def dara lu may la liggéeyal. Fii ka sanaa yi, ci yow laay, ci yow laay yëkk sama tagg wii, sama tagg wii ak sama jëmm ji, ci yow laa ko jëme. Romtum daahi, maa ngi sàkku sama tagg wii yuuti falaaha, muy may ma ci texe àdduna ak alaaxira. Yegg fifti daaha, yal na ma ci yàlla fegal gàcce àdduna ak alaaxira. Maal anaa yi, ànd ak coono yowmal qiyaam. Sëñ Tuubaa nee na sama tagg wii day mu ne man yàlla, man yonent yàlla Muhammad, yow yaa tedd, yaay gar mi, yaay gararari. Anal xadiimu, man nag maay sa liggéeyaa kon, maay sa mbindaan. Dahran udiimu, contrat bi ma seen yow nag amul weer wu dee, amul ay semaine, amul retraité. Dahran sama giirug dund udiimu ci lay sax. Yow laay liggéey rek, sa ngërëm, sa ngërëm rek laa bëgg, sa cofeel laa bëgg, soxlawuma leneen. Fii ka sanaa yii, ci yow laay yéegal sama tagg wii. Romtum te daaxan, maa ngi ci sàkku nag ci sama tagg wii yooti falaaxan, nga may ma ci texe àdduna ak alaaxira, maa ngi samay doom ak samay taalibeeg bokki jullit yi. Yegg fii iftidaaxan, yàlla na nga ma ci fegal gàcce àdduna ak alaaxira. Maal anaa yi, ànd ak coono yowmal qiyaam. Xoolal lii, lii lépp la ci ñaan. Mu delloo ni inni bi matxii, te sax man xaadimu rasul sama tagg wii aayantu ribxii, jàkkaarloo naa jëhran sama pay àdduna ak àllaaxira. Yàlla wan na ma sama pay, maa ngi jàkkaarloo ak moom nii ci àdduna ak ci àllaaxira. Kon lu na faa kenn du ko nit. Xat an nag ci lu dog wa najxii, waaw, xat an wa najxii, ci lu dog wa najxii ak kaaraange. Waaw, tagg bi ma lay tagg nii, jàkkaarloo naa li ma ci yàlla nar a fay àdduna ak àllaaxira. Lii ngeen gis ci àdduna kës néew, li ma ci yàlla denc la ko ëpp. Maal binaa yi akuk tabax, tabax njaboot ak taalibe ak i jàkkaa ki juma ak ay bâtiment ak turu dootul fay ak daraja jootul wàññiku ba abadan. Nee na gis naa ko ci àdduna boog, loolooy li gën a tuuti ci li ma yàlla dencal. Xat an wa najxi, ci dul dog te am na kaaraange. Tagg wi yàlla tabaxal na ma ci njaboot gu dootul fay ba abadan, ak i taalibe yu kenn dootul yërëm abadan, ak diina ju sax dàkk ci faf fu ma fi dëkk, mbaa fuñ ma dëkkale, mbaa fuñ ma moomale, lislaam sax dàkk, sax dàkk. Loolu yàlla fay na ma ko ci.
Kon maa ngi ci jàkkaarloog sama borom ci pay googu. Sëñ Tuubaa daan ni laakin ajastu, laakin ajaztu, man de lott naa, lott naa lool. Tagg wii ni ma ko bëggee woon ak ni ma bëggee woon waaye sama sang bii di Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ah lott naa ci. Amal tamastu, waaw, dama doon jéem rek li ma dayeel ci tagg wi ak ni ma bëggee woon tagg wi gën a réy noonu, manu ko, manuma ko. Ndax wamaa ma daxtu, manuma tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba jot dayoom, manuma koo tagg. Ndax koo xamante ni Yàlla mi ko bind moo ko jëkk a tagg, wax ci moom ay jikkoom ba pare dik ko àdduna, dëkk ko àllaaxira, li naan ko war ñay ba wàcc ko leneen loo war mu tuuti. Nee na moo tax ma daxtu, mënuma tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ba jot dayoom. Kan nu ba laa yi, comme ni ko waa asamaan doon tagge ak malaaka yi ak borom bi subhaanahu wa taala. Xaara mi daa di sama daaji ngaccu na ba jeex tàkk. Xaara fuaadi, sama xol bi gëlëm na. An mati haadin, ci tagg aji jub ja nga xam ni lil bu dalaa yi moo jubal ñi mu fi bàyyi woon ñépp ba ñu jub xocc. Fa kayfa ah fii, fa kayfa ah wii, naka lay làqe mat xan li muxyin, tagg woo xam ni luy dund rek moom moo tax. Naka lay mën a tagg koo xamante ne nii ci jëmmam la lépp di dunde, wala ngay melol koo xam ni bala nga xam dara ci moom dangaa nelaw, koo xam ni bala nga xam dara ci moom dangaa nelaw. Damaa gént biig, gént yoon men, dama gént ay gaynde, dama gént nangam nangam, ñu war la ko firil nag da naan la mooma, kooku noo ko mën a melalo cey. Ndeysaan. Moo tax mu ne mat xan li muxyin, tagg koo xam ni luy dund rek moo tax. Nee na wal matxu muxyin, te tagg koo xam ni muxyin lottal na lil uqalaa yi, boroom xel yi, boroom xel yi nga xam ne dañoo ñaw ci xam-xam ak xóot ak gis-gis, moom mënuñu fexe ba xaajal ko wala ñuy fexe ba jot dayoom ci jéem a wax na mu mel mbaa na mu toll. Boroom xel yi laa wax. Waaw, kooku naka la ñu mën a ñun, naka la ñu mën a tagge, naka lañ ko mën a tagge ñun? Laakin unaadi, waaye nag lu may lot lot ci tagg woowu, maa ngi woo bépp jaam, jaami Yàlla yépp, kulul ibaadi, jaam yi mboolem ñoom ñépp, ñu jëm ci wéeru, te wéeru ci koo xamante ne nii du fënax, du màbb, doo daanu. Nan wéeru ci moom bi laa jëla ay wéeru ci nga xamante ne nii dëgër na, te kooku Yàllaa ko dëgëral, moo tax ku wéeru ci moom doo daanu, doo màbb. Yaa ahla barri, yéen waa jéeri, yaa ahla bahri, yéen waa géej, ujuudu bahri, bahri saqaay, bahru saqaay. Yéen waa géej, yéen waa jéeri, Sëñ Tuubaa nee na maa ngi leen di woo, ñun ñëpp noonu àndandoo sóobu ci géej gi, géejug texe, wala sóobu ci jéeri ji, jéeri texe, te mooy Mustafa sallallahu taala wa sallam. Maahi uyubi, moo ma faral samay ayib, mubdi xuyubi, moo feesal sama yenn bu woon te am njariñ, munqi jiyubi, mooy xettali xol yi, mina taxaa yi, ci ay taq-taq ak i tilim-tilim, musdi ayaadi, mooy may may ya, may yu rëy ya, moom moo koy maye, murdi aadi, mooy dàq noon ya, muti muraadi, mooy may nam, mooy mayee nammteef ya, yi ñu namm te bëgg ko te di ko wut te amul fuñ ko mën a wute, nee na moom moo koy maye. Mooti muraadi, Mooy joxe namm namm ya al muraadu. Maa raxaa yi ànd caag yolomal nag, dalay may ba pare defal la loo mënta defal sa bopp. Kon Yàlla moo lay defal loo mënta defal sa bopp, jàppandal la ba nga jot. Soo yóotu mënoo ko, mu sëgal ba nga sëgg. Maa raxaa yi ànd caag yolomal ca may ga. Maahi rasail koo faa fi jële ay tarxiis. Mootil fadail koo koy mayee ngëneel yi. Muhyil manazil mooy dekkal réew ya. Badal anaa yi ginnaaw ba ñu ràppee. Niimal habib, niimal habibu, amul moroom moos soppe bi Yàlla boobu. Niimal xariibu, amul moroom moos ku jege ka Yàlla. Niimal labiibu, amul moroom moos ku xellu kookule. Maayil xafaa yi moo fi jëleg béccëngal. Xamal iyaala, yal na Yàlla aar njaboot gi ci darajaam sallallahu alayhi wa sallam. Kafal xitaala, yal na Yàlla fegal ñuy geer ak i xeex. Ma muhyil majaala, ànd ak njaboot guy wër rek, xeex bu dul jeex, ngay pemte pemte rek, bilaa rifaaqi, doo am ko àndal, ni mu amee ci yeneen réew yi. Yàlla nag Yàlla musal Sénégal. Bayit bii day bokk na sax li sëñ Abdou Lahad naan wax ne képp kuy ndee saw ay du la génn. Sénégal moom Yàlla aar na ko, waaye képp ku fi indi saw ay, ay woowu du la génn. Kon bokk na ci li tax ñu mu daan wax lii. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci aw ay, comme ni mu amee ci yeneen dëkk yi. Benn groupe bu yore ngànnaay di dal ci kaw yi nit, nangu ay dëkk ci yéen a sant nangam wala sunuy maam ak seen maam ñoo doon def nangam, dañuy mujj di ko continuer, yor jikkoy njaay àll di dóorante ay fetal. Ñooñu taluñu jàkk, taluñu jumaa, taluñu wasifa, taluñu xadara. Yal na Yàlla musal Sénégal ci loolu. Yal nañ ci Yàlla musal. Ñaan yii nag bu nu ko déggee ñu it nañuy jéem a fexe ba purifier ñaan yi, fexe ba dëggal ñaan yi, ñun tam def suñu bopp nit. Looloo luñ moo nuy jëriñ tey, moo nuy jëriñ fa nu jëm. Bu ñëwee maam yu baax, dañuy fexe ba mérito maam yu baax yi, te di leen waxtaane, di waxtaane seenum njàngale, di leen fàttaliku, di leen boole ci suñu bopp, ndax Yàlla rusenu leen. Ndax c'est pas pour rien wala muy hasard Yàlla jox nu mag ñii munu jox. Kenn ku ne rek yow dong doy nga gàllaaj ci Sénégal, waaye bëgg Sénégal tax mu jox nu penkook sawu. Dëkk boo fi dem, réew moo fi dem, maga nga fa mu toog fees dell ak Yàlla di wali yu kamaal. Loolu kenn mënu koo miim. Kon nag mu ngoog, moo tax sëriñ bi nee na axfa surura, axfa surura abdal quyura qaada surura li zirrajai shafa saqima nafal alima qaada alqadima ila najai qad fakka kabla qad basa fadlan fa durru walla wannafu jaayi jari nawaib mubdil ajaib nafi masaib badiluhai. Yàlla na ko Yàlla fayal. Seen ndeysaan sooj mee ma jàpp nag, mais baat bi moom dàq na nii nag. Baat bi kay dàqoon na nii moom, xam naa sooj mee ma jàpp rek. Waaye nag yónnee leen may nen. Ax fa surura. Sëriñ Tuubaa nee na yal na Yàlla muur musiba ya, abdal xuyuura, te feeñal xéewal ya, xaada surura, yàlla Yàlla womat mbégte ya, li si rajaa yi jox ko ñaka yaakaar, shaqa saqima, yal na Yàlla saafara métit ya, nafal alima, yal na Yàlla dàq métit ya, métitu xol ya, xaadal qadima, yal na Yàlla womat liggéey bi, ilaa najaahi, Jëme ko ci aaru. Xat fakka kablaa, kookoo dajji jéng ya. Xat bassa fadlaa, wasaare na ngëneel ya. Fa dur walla fa dur walla, lor dëddu nañu. Wa naf u jaa, xéewal dëgmal nanu. Jaalil na waa ib, kookay bijj may ya. Mubdi ajaayib, kookay feeñal kéemtaan ya. Naafil masaayib, kookoy dàq musiba ya. Baadil luhaayi, moo feeñal taar ba. Musdil xuyuuri, mooy maye xéewal ya. Ilal xusuuri, ba ca building yi, xéewal yépp moo koy maye. Baadil nusura, koo koy feeñal ndam la. Baadil bahaa yi, koo koy feeñal taar ba. Ci tënk, lii lépp Sëriñ Tubaa da ko jagleel Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay fee yu mu def, te benn benn rek war na mën a may Sëriñ Tubaa radiyallahu taala anhu lii mu am lu ko gën a kawe njort. Xoolal lii mu lim lépp tegal ko fi ni Yàlla moom moo mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii, kon moom ku ko ñaan mu mën laa may. Ak fa surura, Yàlla mooy muur musiba yi. Abdal xuyuura, feeñal xéewal yi. Xaada surura, yal na Yàlla womat mbégte yi. Li si rajaa yi, jox ko ña ko yaakaar. Safa shaqima, yàlla Yàlla saafara mitit ya. Nafal alima, yal na Yàlla dàq mitit xol ya. Xaadal xadima, yal na Yàlla womat liggéey bi. Ilan najaa yi, jëme ko ci aaru. Mu ngoog, yal na Yàlla womat liggéey bi, mooy liggéey bi nuy liggéey, muy tagg Yàlla ak yonentam bi, fas yéene taxawu diine ji, jaame Yàlla yi Iblis naxoon, mbaal leen, dugal leen ci réer, sànk leen ba kàddu Yàlla bëgg a réer complètement ci xol yi. Nee na yal na Yàlla xaadal xadima, yal na Yàlla womat liggéey bii ñuy def ilaa najaa yi, jëme ko ci aaru, ba seytaan du ci man dara, yi muy yàq Yàlla bu ci yi bokk, muy tariqa yi, njàngum alquran mi, kuréel waxtaane diine, bégee Sëñ Tuubaa, bégee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, awliyaay rahmaan yi. Loolu bu ñu demoon ba faxas ko ci bopp, ci xoli nit ñi rek, tubaab bi am doole, seytaane am doole ci ñun. Ndax li tax tubaab daalu man ci ñun dara mooy kilifa la ñu amoon. Sëñ Tuubaa dégg naa ñun ci guerre bi, bi muy yeble ay soldats ñu dem, dafa leen: bu ngeen demee, yére yi ngeen di sol na ngeen ko sol, li fekk terewuñ leen yére yi di leen ko sol. Maam Thierno Birahim, rakkam ju baax ji mu yónni woon keroog bi gouverneur wootee Ndar te mënagul woon dem ndax amul ndigal, mu yabal maam Thierno ni ko demal. Daa am ñu ñëw ni ko Ndar de dañoo civilisé, ñoom dañoo mel ne daal dañu xaw a tubaabe, bokkuñu ak ñun ñii nga xam ni lu nu sol baax na. Te comme kilifa daal lay yónnee te da ngay wuy ji kilifa, te ngaa dugg ci dëkk bi nga wut yére yu xaw a méngoog ñoom ba dem ba ñëw. Ba dégg naa maam Thierno sax xalaatoon def loolu, ay sëñ bi yëg ko. Bi mu ko yëgee woolu ko ni ko: dégg naa da ngay bëgg a suppar ñi yére yi nu la jox pour nga dem ci. Mu ni ko waaw. Mu ni ko li may def ci yow ci yére yi laa koy def, demeel noonu, ndam rek ngay am ci dem gi dikk gi. Waaye noonu la, noonee mu ko waxee rek noonu la ko amee. Kon liggéey bi Yàlla aar na ko, Yàlla aar na ko aarin woo xam ni boo demee ba bitim réew, fa ñu gën a bañee lislaam ak fa ñu gën a sàgganee lislaam, di nga fa gis taalibe yi ne fa di yëkkati ay xasida di jàng. Kenn du leen li ngeen jàng lu mu, kenn du leen yéen a ngi ñu tànqal. Terroriste ni mu bare ci àdduna bi ak ni ñuy saboté lislaam, Sénégalais doo ngay gis mu nekk New York lal mbalaanum wasifa di xadara, mbaa ñu am jumaa di julli te kenn tegalu leen bomb, kenn defalu leen lu ñaaw. Jamonoy sëñ Mourtala ba sëñ Mamor mii, yal na yàggal yàggal ko fi, balaa Covid bi di am, at mu jot ca Amérique gëngante ni fa la ñu wax ni l'islam demewuñu ak moom nu bari. Fa ngay gisee ñuy def Bamba Day bi ñu fa def chaque année, muy gën di yokku, di gën di yaatu. Américains yi weex tàll ak yu ñuul kukk ñëw di jàpp ci liggéey bi. Loolu dara gënu koo dara gënu koo kii, dara gënu koo rafet te dara gënu koo rëy. Te loolu nag ñun ñëpp ñu ngi ci sagu. Loolu la Sëñ Tuubaa wax radiyallahu taala anhu, mu ni xaadal xadima, yàlla na nga womat liggéey bi ilaa najaayi, jëme ko ci aaru. Waaye dëgg-dëgg xat fakka kap laa li ñuy def di ku ko defal, kooku moo dagg jéngi yi ni ñu àddina jénge woon ak ni ñu àddina moome woon. Xat basta fadla, kooko wasaare nga nel yi. Fa durru walla lor dëddu nañu. Wa naf u jaa, njariñ dëgmal nanu. Jaali nawaayib, kookoy bijj may ya. Mubdi ajaayib, kookoy feeñal kéemtaan ya. Naafi masaayib, kookoo dàq musiba ya. Baadi luhaa yi, moo feeñal taar ba. Musdil xuyuura, mooy maye xéewal ya. Ilal xusuuri, ba ca building ya, fépp mayam yaa nga fa. Baadi nusura, koo koy feeñal ndam la. Baadil bahaa yi, koo koy feeñal taar ba. Sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni xaysun xaysun afaada, am ceebalo bu am njariñ. Manistafaada, ci ki sàkkoo jariñu. Laysun abaada, gaynde la guy fàdde. Ida dahaayi, noon yey jommale. Lahoo manaqib, ñeel na ko ay ngëneel. Lahoo ajaib, ñeel na ko ay kéemtaan. Lahoo xaraayib, ñeel na ko yeneen yu fàddu. Bilantihaay, yoo xam ni kenn xamul fu mu yem. Zabyun yu kallim, moom la till ga doon waxal. Dabbun yu sallim, moom la mbëtt ma doon waxal. Tayrun yu azim, moom la picc yi doon mbaaral mu cay jaar. Ka zibi sahabin, moog niir ya, niir yi ci kaw asamaan. Sarxon tasirun, muy dox ba fa mu jëm te du am benn lor. Xaysun tafuuru, daana baaw naan, nit ñi ñàkk ndox, ñu wax ko ko muy baaw naan ba muy taw ba ndox mi nit ñi di xuus, ndox mu wex tal set wicc. Yàlla daana ko ko terale loolu. Nee na biirun tafuuru, teen daana, teen yi daawoon nañu dëy ba nit ñi duñu am lu ñu naan, ñuy wër di rootaan. Ñu wax ko ko mu wër teen yi, teen bu ne mu tëfli ci aw lor. Bu tëflee ba pare, teen bi day fuur ba dootul jar ngay yor wut baag di ko ci yor. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Zabyun yu kallim, wax naa la léegi na moom la till gi doon waxal. Till gi doon wax ak moom nag, waxtu wi dafa jeex tàkk, moo tax mënumaa ñëw di dellu ci till gi doon wax ak moom ak mbëtt mi mu doon waxal. Waaye ni ñuy def mooy nañu bokk teg sunu baaram fii, incha Allah, ba ajuma ji nu jëm, ñu tegg sunu baraam ci zabyun yu kallim. Yal na Yàlla defal nu sutura, xéewal, defal nu wér, defal nu jàmm, talak fekke zahiran wa baatinan. Pape Ablaye Dieye mu baax moo nekkoon ci technique bi. Oustaz Alioune Sall lay bàyyi place bi léegi mu ñëw ci tafsir bi, incha Allah. Mu ngi ci fa firu ilallah. Bu ñu baree jox sëñ Mbàkke Sylla mu ñëw ci xamtu. Bu guddee, incha Allah, 22h30 ci kàttanu sunu Borom subhanahu wa taala, dinaa ànd ak Alxaaji Imam Mor Seck, ñuy ñëw ak yéen ci Alminbar. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye loon ci waxtaan wi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.